Waaw, kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj, moom ma mujj a laaj, moom ci hôtel bi la ma fekk. Laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànne Touba dëppoo na ak démocratie. Ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie. Démocratie baatu grec la, li muy tekki mooy xukmu sha'bi bi sha'bi, maanaam nit ñi nañu leen di atte ñoom ci seen bopp, nañuy atte seen bopp ca na atte ba gën a rafete. Buñ leen bunduxatal, bu leen kuñ bëggut di atte, bu ñu fekk koo xam ne moom lañ bëgg it mu bañ fa ne. Ma ne ko loolu la baat bi tekki. Ma ne ko nag nan jëkk a ñëw ci baat bi, valeur boobu ngeen ko jox nag aggu fi. Ñu baal ma ndax baat bu am doole la ci àddina, waaye li may wax rek dafa am baat yooyu tolluwaaye ko indi. Bu nu seetee waxtu wi nuy soog a moom sunu bopp ci at yi 60 yi, baat boobu bariwutoon, ndax booba réew yi nekk benn parti moo fay ne, te dañoo accepté woon loola, toléré ko, mu mel ne lu jaadu la, lu am la, mu jub ci xel itam. Li indiyati ñu ne dañoo war mu bari, loolu it dañoo doxati ba àgg fa. Moo tax mu wóor ma ne danañ dox tuuti, baat boobu dootuñu ko jëfandikooti. Moo tax ma ne ko baat yi nga xam ne dañuy xew di xew yi, nun tënkuwuñ ci. Wante ba tey comme ci lan toll nag te jeexu jógaguñ fi, ma ne ko ma fekk si la fi tontu la. Démocratie mooy koo xam ne ña ëpp lañ ànd. Ma ne ko bu dee Touba kon da ngeen a bëgg ne xalif bi bu taxawee keneen bëgg a nekk xalifa, nañ seet ka ci ëpp ay carte ñu jox ko ko. Ma ne ko loolu mooy démocratie. Dafa am nag lu am Touba loo xam ne amagulu tur ci yéen, mooy kenn bañ a bëgg far. Waaw, xam nga bu kenn am nekkul candidat, kooku woowu defin amagul tur. Ña ay candidat yu bari ñu seet ka ci ëppale, waaye ku ne ne kii ma gënal sama bopp, loolu moo am Touba. Ndax koo ca gis ne ko kay doon xalif, dalay wax ne la xalif bi yilif ma moo ma gënal man ma yilif. Ma ne ko loolu amul tur. Li ci des mooy démocratie mooy lu ñëpp tolloo ak kon bala ca kenn jot na ko yeyoo. Mooy am réew, état bi def fi ay def courant, def ndox, def sécurité, def lépp. Kon ña dëkk réew ma ñëpp a yem. Kon balaa kenn jël mbir ma na fekk da ko yeyoo. Bu dee Touba nag moomeel dafa am li ñuy wax moomeel, moom sa yëf ci lu jub. Mooy xalif bi dafa am ab dëkkam, andi fa ndox ba mu doy te kenn du fay, mu andi fa làmp ba mu doy te kenn du fay. Ku ñëw boo fa jëndee loo lekk mbaa loo naan yow la neex, ku ñëw mu jox la loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak foo nekk. Foofu kër la tudd, tuddul dëkk. Kër nag borooma ko moom di su ko watee. Waaw, ma ne ko kon ci wàllu ñaari wàll yooyu moo waral boo ci seet rek mooy dox Touba. Bu dee ci ñuy seet mooy keneen daa bëggul, amuñu candidat. Bu dee ci ko moom sa yëf it dañoo moom seen kër, ku bëgg a dëkk nag ñu ne la kay dëkk. Moo tax loolu ñu démocratie noonu la fa demee. Mu laaj ma ne ma kon nag dafa mel ne yéen bu dee ci fu mel ne Amérique gi ma dëkk, kenn ku ne da ngaa moom sa bopp, am sa liberté, lu la neex def, lu la neex wax, kenn du la artu, kenn du la def nangam. Yéen nag dafa mel ne foofu moom mbooloo mi ñoo àndandoo, jox nañ mbooloo daal gëdd goo xam ne kenn ku nekk du beru. Ma ne ko loolu it xaw ma loo bëgg a wax, waaye anduma ceeg yow, ndax da ngaa juutal doxin wi. Mbooloo lu mu bari bari par kenn ñoo àndandoo. Mu ne boo dem am na unité booy tudd, boo nee 200 milliards ci franc, franc nga wax, kon ay franc ñoo dajaloo soog a nekk milliard bi. Saaku ceeb bi ay fepp àndandoo ba nekk saaku bi. Moo tax sunu borom wax ci alxuraan ne wa man qatala naas man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamian. Ndax wenn fepp ceeb bi boo ko tuuree dañu lay considérer ku tuur ceeb bi, ndaxte ay fepp àndandoo di ceeb bi. Moo tax boo teralee kenn nit teral nga ñëpp, boo reyee nit mel na ne rey nga ñëpp, ndax nit ñi ñoo àndandoo. Ma ne ko moo tax noonu tàmbalewuñu ci kaw nag wut ci suuf, ci par kenn lañ def, kenn ku ne daal defar nan la ba nga mën a ànd ak sa morom. Loolu nag mi ngi mel ne saxaar guy dem goo xam ne wago wu ne dañ ko wutal support boo xam ne maye na am lu lonke ci moom, wago wa ca desit am support bu nangoo lonk ci leneen. Noonu la ñuy liggéeyee noonu taalibe yi par kenn. Taalibe bu ne am na loo may sa morom ba mën a ànd ak yow, am na lu la sa morom may ba mën a jokkoo ak yow. Loolu nag biñ ko defee moo waral bu ñu àndandoo mel ne genn kurus gu ñu nos, waaye nag ci par kenn lañ ko tàmbalee, tàmbalee wuñ ko ci kaw wut ci suuf.